Mbëkk mi ba tey jeexagul ci feet gi rek. Ci 3 fan am na 29 gaali looco yu yoxoosu ba dugg Espagne. Am na gaal gu bàyyeekoo fii ci Sénégal ca Djiffer, yaboon 244 nit, 57 ay jigéen lan ak 14 tuut tànk. Ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, comité bi leen nar a taxawu, arrêté bi daal dinay génn, naam ne weeru juillet lañ ca def date ba. Am na 35 membre yu ca nekk. 5 milliards ci xaalis CFA la nguur gi wax ni moom la ñu leen war a dàmpee. Amadou Ba bu Jàmm ak Njariñ mi dëkkee absenté ca pencum ndayu réew mi d'Assemblée nationale ba nguur gi fi nekk di ko jébaane. Zahra Iyane Thiam nee na Amadou Ba nekkul ci réew mi te ñuy wax ñoom am na lu leen doy muy soxla sa askan wi. Askan wa yeewoo ca Lompul ak la ko wër, mer ba futtu lañ def jëmale ko ci GCO may exploité zircon ba, ndax ne njariñ amuñu ko, boole ci nag yàq nañ seen alam ba, te ministre environnement ba mu fa ñëwee lam leen digoon defu ko. Sport Weekend ak Pape Malick Diaw mooy buural xibaar yi guddi gi. Ñu ñaanalante Kader Lu Abdoul Xaadir moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi ak gaali looco yi wëy di bàyyeekoo déndu Afrique di dugg biir Espagne ci fan yi rek. Ci feetu ko Noël gi, 3 fan yi am na 29 gaali looco yoo xam si kon daal dinañuy dugg ca waaxi Espagne ya. Ñu wàññi ci lu gàtt gàtt 1621 migrant. Gaal yooyee am na ci gaal goo xam ni ci Djiffer gi ci Sénégal la daal di jóge, amoon na 244 doomu aadama, 57 ay jigéen lan, am itam 14 yoo xam si ay mineur lan. Yeneen gaali looco ña ca ëpp ña nga bàyyeekoo ca diggante Maroc ak Gànnaar. Marie-Louise Ndiaye di ab taskatu xibaar boo xam ni xelam màcc na jëm ci wàll wi, nekk foofee itam, moo ñu ko baaxee.
Fan yi ñu weesu, depuis jouru fetu Noël d'ailleurs, gaal yu bëri ñu ngi jógee Afrique comme d'habitude pour ñëw fii nga xamante ne mooy ci îles Canaries. Jouru Noël lañu commencé gis gaal yi di ñëwaat en masse. Jouru Noël rek am na gaal yoo xamante ne ñëw nañ. Et sooy décompté ci jouru Noël ba démb ci samedi bi, 29 pirogues yoo xamante ne 1621 migrants ñoo ci nekk, ñoo agsi ci foofu ñuy waxee îles Canaries. Gaal yooyu ñu ngi jógee Mauritanie, Maroc, ñu ngi jógee aussi Sénégal. Benn ci ñoom jóge na Sénégal, benn boo xamante ne nee nañ ci feer la jógee et mu ngi amoon à bord 224 personnes, 57 femmes, jigéen, ak 14 ñoo xamante ne ay xale lañ. Donc ci 29 pirogues yooyu, benn ci pirogue yi am na bu ci jóge Sénégal. Donc mu nekk loo xamante ne lu métti la parce que dañuy gis ndawu Afrique di jóge tout le temps fii ñu dëkk pour ñëw Europe, di jël ay risques yoo xamante ne mën na ci ñàkk seen bakkan. ONG bi nga xamante ne ñu ngi koy woowee Caminando Fronteras mu ngi doon joxe ay chiffres par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci at bi. Donc ñu ngi nekk 9750 personnes dee nañ ci yoonu ndox mi. Li ñu doon ragal nag ci année 2024 moom moo am, parce que ñu ngi doon xalaat ci tendance yi nga xamante ne moo doon commencé feeñ ci début année bi février, que année bi nekk année bi nga xamante ne ci lañ gis ay ndaw yu ay nit ñuy jël gaal ëpp depuis que phénomène bi existé. Et ci loolu moo am parce que ren ba le 15 décembre nii, 46 000 personnes ñoo dugg ci.
Ki nga xam si dañ koy laaj Sénégal, dinañ xooli pexe ba xool kon loolee lan lay jural réew mi. Su ko defee ñoom itam ñu daal leen di mën a laaj ay visa. Waaye nag laajaa ñu koy àgg, ministre bi leeral na ni moom premier ministre des na ko càmbar. Loole nag bu amee dina jural ay njeexintal yu bon ci tourisme bu réewum Sénégal. Ñi nga xam si ñoo yëngu ci wàll wi ñoo ko daal di wax. Lu aju itam ci taxawal haute cour, haute autorité bu diaspora bi itam, loolee kon ñu bari li ñu ci daal di xamle moo di la mbir la moo xam ne si ambassadeurs yi ak consul yi mën nañ koo daal di sàlloo. Mouhamadou Abba Bayo.
Njiital Action pour les droits humains ak amitié daal dinay rafetlu initiative bu ilimaanu jëwriñ yi am ci réciprocité ci wàllum visa yi, waaye Adama Meng dafa gis ne bile mbir mën na andi jafe-jafe ci secteur tourisme bi.
Réciprocité visa yi nga xamante ne dafay concerner yenn dëkk. Ah, bu ñu si dégg dañoo ne lu baax la parce que ay mesures la yu nga xamante ne dafay laal souveraineté wu dëkk bi, mais dafay laal tamit volonté bu nga xamante ne d'équilibrer suñu relation diplomatique ak défendre lii nii di dignité wu suñu Sénégalais yi nekk extérieur. Waaye yenn dëkk yu nga xamante ni ay partenaires économiques lañ, yooyu bu ñu defee réciprocité bi dina am ay lënt-lënt yu si am si yenn secteur stratégique tel que tourisme, tel que te yooyu nag dafay privé des milliers de Sénégalais lu nga xam moom mooy laal si seen gafaka.
Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, di woote ci prudence, gis ne wàllum réciprocité ci visa bi mun na am jeexital ci koom-koomu réew mi.
Réciprocité moom mesure la boo xam ni ba may wax ni c'est une mesure de souveraineté, dëggal sa bopp la pour chaque pays ci relation yi ñu am tey ak dëkk yi nga xam ni seen économie moo gën a dëgër suñu bos, surtout en termes d'interdépendance. Moo tax may wax ni prudence avec cette mesure, parce que mën na jur ay njaaxum, surtout si suñu économie, surtout à la viabilité de notre secteur touristique bi nga xam ni tey dama wax ni c'est un secteur à l'arrêt.
Li soxal wàllum mise en place d'une haute autorité de la diaspora, xalaatu Adama Meng ak Boubacar Seye daal di wuute.
Bu ñuy ñëw di def benn kuréel bu toll noonu, waxuñu ne amul solo de, am na solo, waaye dañoo nekk benn période boo xamante ni gouvernement bu ñu leen déggee ñuy wax, dañ naan xaalis amu fi, dañ naan il faut ñu rationaliser. Léegi si rationalisation boobu noonu moom moo war a tax au lieu ñuy créer beneen kuréel, mais nañu jël bànqaas yi nga xamante ni am nañ ko ba pare, yi nga xam dañ leen ñuy fay pour loolu, ñooñu nag war a exercer rôle boobu noonu. Moo gën fuuf ñuy ñëw di créer beneen kuréel boo xamante ni moyens yi si nar a dégager moom mooy tax ba nga xamante ni daal dafay jafe trop.
Ñun ñëpp ñu am ci kontante, diaspora bi yëpp kontaan ci, mu nekk une légitimité pour la diaspora, mu am structure bu demee nii. Haut conseil bi vraiment dafa ñëw à son heure, moo tax ñun ñëpp ñu am ci kontante. Maintenant, pour les axes et orientations stratégiques nag, li ma ci gën a conseillé tey état bi, mu fexe ba mu am un correspondant judiciaire, mooy koo xam ni ci wàllum taxaw doomu aadama, taxaw doomu sénégalais yi seen yelleef, moom dina mën a jël en charge, dina mën a aussi indi leen l'assistance juridique bi ñu soxla tey.
Acteurs yi di yëngatu ci wàllum migration ñi ngi woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak ilimaanu jëwrin yi Ousmane Sonko ngir ñu bàyyi xel bu baax flux migratoire yi, ba noppi nag xoolaat seeni doxalin diggante réew yi nga xam ne dañoo développé, rawatina ci anam gu ñuy joxe lii di visa yi.
Leneen loo xam si tamit limaani jëwrin yi daal na koy waxoon foofee ca déclaration politique générale bi jëm nag ci wàllu mbay mi, ñi nga xam si ñoo fare ci monde rural bi dal nañ ci jibal ay kàddu jëm nag ci domaine de l'agriculture bi, waaye itam mébétam jëm kon ci taxawal ay coopérative agricole. Loolu lépp kon nee nañu baax na, waaye nag lu ko jiitu njëkk na xool mbirum suuf si ak nag la ca jëm. Idi Sow yembagul jëm nag ci moomule mbir nga xam si ilimaani jëwrin yi waxoon na ko mu yitteel li nga xam si moo di wàllu mbay mi. Ascosen itam daal nañuy ànd ci ilimaani jëwrin yi li mu waxoon ci déclaration politique générale am jëmale ko ci appel internationaux yi. Loolu nag Momar Ndaw daal di gis ni lu baax la, te itam nag nguur gi mën naa am lu mu ca jële, waaye nag naam ak toppandi bu baax a baax. Momar Ndaw bu Ascosen, ñu teewlu ko El Hadji Ndiogou Diène.
Yéen a ngi fàttali ko, am na ay at ci ginnaaw, ñaari nit ci Sénégal ñoo d'accordoon ci taxation bi, muy président Ablaye Wade ak man. Demoon nañ ci sax ak Sonatel ba tribunal, ñu gagné ñu première instance, ñu gagné leen appel, ba pare gagné leen Cour suprême. Parce que en fait chaque année li nga xam ne moom la tubaab yi di gagné ci kaw kaw affaire ci africain yi, ay milliards yi milliards yi milliards la yoo xamante ne bi dafa ëpp. Looloo taxoon état du Sénégal ne woon léegi comme li ngeen di gagné dafa ëpp, wàññi leen ko, su ko defee li ciy ruus ñu jël ko def ko ci suñu développement réew. Ñu bañoon ko nag. Biñ ko bañee itam, gis nañ ne au début def nañ ko, finalement ñu dindiwaat ko, mais biñ ko defee, ça devait rapporter entre 50 et 65 milliards de francs CFA chaque année. Bu doon 50 milliards kese rek la, yaa ngi imaginer 12 at yi, 600 milliards yu waroon dugg ci gafaka Sénégal la, te duggul ndax dañ ko arrêté.
Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, ñu woyal la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci arrêté bi nga xam si kon li koy tax a jóg moo di ñi lorule woon ci violence yi amoon ci réewum Sénégal atum 2021 jàpp 2024. Loole nag des na ko fésal. Naam ne nag ci bi lépp arrêté ñi ngi ci jàngee ne 30 fan ci weeru sulet lan ko daal di xaatimoon. Li nga xam si nag moo cee am dëgg-dëgg ci wàllu toppandi gi, leeral yeeg El Hadji Ndiogou Diène.
Kuréel googu ñu taxawal ca ministère bi ñu dénk wàllum solidarité, 35 nit ñoo ci bokk. Daanaka ñëpp bokk ci ay ministère ba mu des ñaari ndaw yi toogal ñi ñu tëjoon kaso ak ñeneen ñi ci loru, naka noonu tam yeneen ñaari ndaw yu fa toogal société civile. Ki jiite kuréel googu nag mooy secrétaire général bu ministère bi yor solidarité, vice président ba di ndaw lu ministère de la Justice. Comité bi war a saytu ci fànn yëpp ci wàllum yoon lañ war a joxe ndimbal googu, wante tam kan moo ko yeyoo ci ñi tëjoon kaso ak ñi lorule ci fitna yi. Gannaaw gi nag La ñuy fësal liste nit ñi ci bokk ñëpp ak tamit ñan lañu. Buñ ci noppee, ñu xool ku nekk lu mu soxla ci wàllu ndimbal ak lan la nguur gi war a def ngir jàppale leen. Lu jëm nag ci ndimbal googu, daañu xool tamit nu ñuy def ba ci lu gaaw ñu mën a génne koppar yooyu. Rax si dolli itam, kuréel gi dina xool naka la ñuy fexee ba waxtaan ak askan wi ngir juboo, balante ak dimbalante am. Comité boobu nag am na ñetti bànqaas yu ñu dénk liggéey bi, te nag day daje benn yoon ci weer wi ak tam saa yu ko président bi soxla. Fan yëpp coow ak i laaj jëpp ci ni ñuy séddalee koppar yi toll ci 5 milliards yi nguur gi génne dugal ko ci loi des finances rectificative, jagleel ko ñi loru ci fitna politique yi amoon Sénégal diggante 1er février 2021 ak 25 février 2024. Kan mooy victime ak ku nekkul victime? Lu tax ñu wax ñi ñu tëjoon kaso ak ñeneen ñi loru? Na ñuy séddalee koppar yi ak ci yenn condition? Loolu yëpp di ay laaj yoo xamante ne ba fii amagul tontu. Mbirum xaalis boobu jur sax coow jamono ji ci biir parti bi ngànk nguur gi di Pastef. Ci bi ñuy voté loi de finances rectificative 2024 talaata ca Assemblée nationale, ministre bi ñu dénk wàllu finance ak budget Cheikh Diba siwaloon ne lu toll ci 1875 nit ñoom la mbir mi soxala, wante nag leeralul nit ñooñu ñan nañu ak nag lañu leen di séddale xaalis bi.
Jaajëf El Hadji Ndiogou Diène. Ñu wax ci Amadou Ba mi nga xam ne ab diir ngi nii nag teewul ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, waral ba député yi war a sax ñu fare bari ñu fare ci nguur gi di ko laajte ak sax di ko ca ŋàññi. Zahra Iyane Thiam nekk ku ko jege lool daal dina ci andi ay leeral ne Amadou Ba kon jamono ji nekkul ci réew mi, mi ngi biti réew ak ngir nag loo xam si daal na koy yitteel. Daal dina itam tontu waa Pastef. Zahra Iyane Thiam ak El Hadji Ndiogou Diène.
Premier ministre Amadou Ba, ci lu dul coobare boppam, dafa newul ci réew mi. Ñi ngi ñaan ni mu demee ni mu mën a dellu si ci jàmm ak salaam, ndax li ñu jàpp ne moo ëpp solo mooy gannaaw assemblée bi biñ ko installé le 2 décembre, te ñëpp xam ne député yi toog nañu diir laata ñuy tàmbali seen liggéey. Effectivement, ñun li ñu jàpp mooy nee na donte nekkoon naa candidat pour jiite réew mi, donte nekkoon naa fi jëwriñ bi njëkk ci jëwriñ bi, bëgg naa li nga xam ne Yàlla baaxee na ma ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu mën-mën ak ci wàllu dugg ak génn, ma mën ko jagleel sama réew, wéy di ko jagleel sama réew, jaarale ko ci Assemblée nationale.
Ndax mën nañu xam lan moo waral moom mu daal di dem génn réew mi, nekk fi jamono ji?
Li ñuy wax raison personnelle, xëy na moom dana ca mën a àddu, mais xam naa ne du absence su tappale, du absence su xeet, du absence su leneen, ndax waa majorité bi, waa Pastef ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, ku mel ni député Amadou Ba bu demee ba naan ñi ñëw ci opposition bi yëpp nekk assemblée, li leen fi taxoon ñëw du lenn lu dul wut immunité parlementaire. Dama koy fàttali rek ne immunité parlementaire u député, pour ñu dindi ko, quorum bi 80 député ak ñett lañ, te ñoom seen 100 député yeeg 30 yi ñu yore, gis nañ liñ ci tàmbalee defagum. Kon kuy làqatu ci foo xam ne amoo fa dara, ndax ku dem assemblée pour wut immunité te immunité bi ñu mën ko teggi ci xef ak xippi, yaakaar naa ne loolu yóbbu la fa. Loolu wax bu ñaaw la, loolu bëgg yàq xelu nit ñi la.
Ñu delsiwaat ci coow li nga xam si kon daal dinay jib fan yi jëmale ko ci 120 million ci xaalis CFA yoo xam si ex détenu yi fare ci Pastef lañ wax ni ñoom lañ ko daal di séddale, te ñu lor lewoon itam ci manifestation 2021 jàpp 2024. Ñenn ci ñoom nag nee nañ loolee jaarul yoon. Li ñuy sàkk moo di ñu daal di fésal boobule liste. Wowoon nañ ci itam ministre bi ñu dénk wàllu solidarité, Bassirou Diagne Bitèye, membre la ci collectif bi, nekk itam ex détenu bu Pastef. Ñu teewlu kooku ndongo ka.
Temps yii passé lañ dégg ne Cheikh Diba wax na ne génnee nañ benn somme boo xam ne jagleel nañ ko détenu politique yi. Am na ñoo xam ne jël nañ leen en charge, alors que ñenn ñi gars yi ñu ngi leen suivre. Léegi ñun après dañoo toog ba benn instant ñu gis am ñoo xam ne ñu ngi ne jot nañ, am ñoo xam ne ñu ngi ne jotuñu, te ñu gis ñoo xam ne feebar nañ feebar bay bëggatee te jotuñu dara. Léegi problème bi mooy bañ créé benn comité de pilotage, après dañoo créé woon benn plateforme pour ñu ne détenu bu ne boo génnee, maanaam boo yore sa papier libérable, war nga inscrire ci plateforme bi, wax li lay métti ak li nga ñàkk ci combat bi. Léegi après ñu jébbal ko ministre de la solidarité. Léegi de ce fait, xam naa ministre de la solidarité ci loolu la basé wu pour mën a jox ñenn ñi pour ñu faju. Mais ñun après gars yi dañoo gis ne affaire yi dafa am tuuti nuance, parce que comment se fait-il que
Ñun ñu xam ñoo xam ne ñu ngi feebar, sonn nañ bay bëggatee, alors que jotuñu cette somme, alors que ñu ne ñu feebar, les cas graves ñoom lañ fat ci xaalis bi. Raison pour laquelle nous avons tous interpellé le ministre de la Solidarité pour ñu jéem a wax maanaam mbir mi nan ak nan ak la demee ak ñan ñooy bénéficiaires yi, parce que affaire yi mi ngi commencé louche. Mu publier liste bi, ñu xool ñan ak ñan ak ñan. Collectif bi si jëm boppam moo demandé mu publier liste bi pour ñu xool ñan ak ñan ak ñan ñoo bénéficier ci somme boobu noonu.
Xaalis bi ñaata la?
Xaalis bi moom nee na autour de 120 millions la.
Depuis kañ la disponible?
Depuis mois de juin. Alors que gars yi ñu ngi koy soog a yëg. Gars yi dafa am leen luñ si njortu ko ne am na lu xew ci biir, parce que affaire yi ñun dañu dafa doy waar. Parce que comment se fait-il que am cas yu gën a grave, ñooñu suñ leen interpellé, ñu ne ñoom fajuñ leen ba pare, gisuñu somme boobu noonu. Léegi ñu ne ñu commencé nañ faj cas yu grave yi, alors que ñun ñëpp xamante nañ suñu biir, parce que benn collectif la, ñun ñëpp ngi si biir. Ba ñu génnee lañ def recensé détenu yëpp, ubbi benn groupe, ñun ñëpp ñu nekk. Ba pare comité de pilotage bi aussi ñu war a informer gars yi, informer ne pour mu leer liste bénéficiaires yi, il faut ñu publier ko, gars yi xam ñan ak ñan ak ñan ñoo jot. Su fekkee comité de pilotage boobu noonu gars yi di wax, ñoom seen tur da cay nekk, ñu xam ne gars yi ñoo def yaama neex.
Ñu daaneele ak waa Lompul ak la ko wër, nga xam ne dañ doon amal doxu ñaxtu. Sabab li moo di ne nag GCO ga fa fare, nga xam si ñooy exploité zircon bi, la ñu gis ni daanaka seen liggéey boobu ay njeexintal yu doy waar la am ca askan wa ak li nga xam si moo di alam ba. Nafisatu Njaay.
Ay baykat ak i acteur touristique ba ci askanu Kayaar, xonk yooyu ceeb Lompul bokk lu ñuy naqarlu muy gàllankoor yi nga xam ni exploitation zircon bu GCO jural na leen ko. Ñoom ñi nag wàccoon ci tali bi di sàkku rek ngir ñu dakkal bépp yëngu-yëngu boo xam ni boobule entreprise mu ngi koy amal ca diwaan ba. Gora Gaye di maire bu Jokkul.
Li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo nguur gi mu tontu ñu ci ndax dinañ arrêté GCO, parce que dégâts yi bëri na, yàq yi bëri na, te ñu ngi def lu leen neex. GCO 24 heures sur 24 lay liggéey, 7 jours sur 7 lay liggéey, mënuñu def dara pour askan wi nekk.
Ñoom ñii nag lorule ci exploitation zircon bi di ñaawlu bu baax a baax doxalinu jëwriñ ji nu dénk wàllum alam.
Jox itinéraire bi ngay jaar, moo lay wax lii ngay visiter. Est-ce que loolu sérieux am mën na am ci loolu? Boo paree moom moo lay yóbbu ca bërëb ba mu tabax ni la fii ngay añee.
Ñi ëmb société coopérative agricole bu Lompul, ñu gën ko xam ci turu Sokopal, ñoom li ëlëb seen xel mooy nappe phréatique bi nga xam ni mi ngi woy di gën di jeex. Adama Ndiaye di ki leen jiite.
Suñu benn partenaire yi nii boo nga xam ne bu yàgg lañ signé woon convention ak muy def ci tool yi ay pompe solaire, nit ñi di ci jëriñ, waaye pompe yooyu tey mi ngi nii mat na ci seede, dem na ba tool yu bari dañ koo seen sax parce que ndox mi dem na, napp bi ci boppam moom la ñu gaañ.
Victime yu exploitation zircon bi di sàkku rek di sàkku ci autorité yi ngir ñu taxawal ab commission d'évaluation ci nu mu gën a gaawee. Ci noonu ñu ngi xamle sax ne seeni mbëbët nag bu antuwul dina lu gën a wane seen bopp ci seen xeex.
On peut aller à une marche ou bien à même des affrontations.
Nafisat.
Di football fii ci Sénégal, rawatina qualification wala bokk éliminatoire CHAN yi nga xamee ni ñu ngi ko doon woyal ci yooyu CHAN. Ñu fàttali ni Sénégal noppi na ci éliminé ki nga xamee ne moom moo di Libéria ci match aller ba. Dañu témb woon, ku ci nekk dugal benn but. Ni ki démb ñu amal match retour bi, Sénégal daan ko 3 bal ci 0, mooy 4 bal ci 1 bu ñu boolee yooyu ñaari match yëpp. Gannaaw qualification bi nag, moom entraîneur bi di Souleymane Diallo jot naa dellu si ci boobu jongante, waaye nag yemu ca, ñëw na itam ca la gën a am solo moo di wàccaayu CHAN boobu nga xamee ni fileek weeru janvier 8 fan daañu amal li nga xam ne moom moo di tirage yi. Waaye ñoom ca seen boor noppi nañ ci li nga xamee ni moom moo di programmation yi. Mënees nañu ko teewlu ci micro Soda Thiam.
Wàccal bi, je sais que amuñu temps bu bëri. Le 8 incha Allah le tirage bi dañuy noppalu ko fii ba tirage bi génn. En fonction de ça ñu mën a orienter suñu planification. Donc le président a marqué son accord, un avis favorable pour que ñu tàmbale wàccal bi nu mu gën a gaawee. Maintenant wàccal boobu day am orientation en fonction de l'adversaire. Dañuy xaar ba tirage bi génn, ñu xool adversaire yu ñu am ak pays bu ñu dem, ñu xool nan la ñuy waajalee par rapport outil ay match amicaux yu méngoo ak adversaire yi ñuy dem fekk ji foofu. Mais lu wër te wër, on n'a pas trop le temps, il reste 31 jours jour pour jour pour démarrage CHAN bi. Bu ñu tàmbalee wàccal bi, directeur technique national dama ko envoyé planning buy dem jusqu'au mois de février bu Yàlla def ñu antu bi. Donc bu ñu génnee bi incha Allah dañuy noppalu ko une semaine, mu coïncider ñi di def tirage. Bu ñu paree tirage, effectivement ñu dugaat. Mais il faut que ñu jël en compte championnat boo xam ne mi ngi daw, te championnat bi daf ñuy servir effectivement de temps plein pour que xale yi am compétition. Donc il faut que planification bu ñuy def ñu méngaloo ko ak championnat bi.
Mu doonoon ki nga xam ne kon moom moo di Souleymane Diallo, moom mi tàggat équipe nationale locale bu Sénégal. Ci fàttale ni boobi CHAN kon daañu ko amal benn fan jëm 28 fan ci weeru février, te ci weeru janvier bi la ñuy daal di amal li nga xam ne kon moom moo di tirage bi 8 fan.
Boobi compétition ñu ngi ko nar a amal ca Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Niki tey sax ñu ngi doon wëyal yenn ci ay éliminatoire ba tey bokk ci CHAN boobu. Ñu jàpp ne Madagascar moom mujj na qualifié gannaaw ba nga xamee ni ci match retour bi, donte Eswatini moo ko daan 1 bal ci dara, waaye ca ale ba moom da ko duma woon 2 bal ci dara, maanaam ci ñaari jongante yi 2 bal ci 1 moom la Madagascar daal di daan kii di Eswatini. Congo naka noonu itam qualifié na ci digganteem ak Guinée équatoriale, ndax ca ale ba 0-0 lañu defoon. Niki tey moom Congo daal dina koy daan 2 bal ci 1. Ki nga xamee ni moom moo di Ouganda moom noppi na ci éliminé Burundi ca ale ba. Kii di Ouganda moo daanoon 1 bal ci dara. Boobu résultat itam moo amaat niki tey ci manche retour bi, muy 2 bal ci dara bu ñu boole yooyu ñaari jongante. Surprise bi day doon itam gannaaw élimination ki nga xam ne moom di Côte d'Ivoire ak Cameroun, Mali itam du daal di bokk ci boobi CHAN, ndax Mauritanie da koy daal di éliminer ca ale ba sax la koy daal di éliminer, ndax 1 bal ci dara la ko daanoon ci manche retour bi. Tey moom Mali 0-0 la daal di mujj def seen diggante ki nga xam ni moom moo di Mauritanie. Ñu des ci li nga xam ni moom moo di football local sax, dellu si fii ak li nga xam ni moom moo di club bi di Renaissance bu Yoff, RS Yoff ñu gën ko ci xam, ci stade am di stade de Yoff. Ni ki tey mi ngi doon amal lancement académie football boo xamee ni kii di initiateur bi doon ancien international sax di Moussa Badiane, mbégte képp la ci am, moom mi directeur sportif boobu club. Moom mi leen nag mi ngi daal di rafetlu lu ni mel gannaaw ba ñu ko taxawalee, mu waxtaanoon ceeg président bi, waaye mi ngi xam ne ni du pour club bi yëpp, pour Sénégal yëpp la, du pour club bi rek, maanaam pour Sénégal yëpp moo tax mu taxawal lu ni mel. Waaye itam ma ngay fàttali ni la ca ëpp am solo moo di études yi, ba tey mu ngi koy bàyyi xel bu ndaw ñi jàpp ne rek football moom lay teg ci kaw études yi, ñoom ñaar ñoo yem képp ci ay bëtam. Ñu teewlu ko moom Moussa Badiane ci micro Moustapha Fall.
Avant may ñëw, je n'ai parlé avec le président, mu bokkoon sama projet yi. Ma ne ko nag mënuma concevoir Yoff am terrain bu mel nii ak dëkk bu mel nii te mun ñu am benn académie. Ce que le Dakar Sacré-Cœur réussi, Jaraaf réussir ko, pourquoi Yoff du ko réussir? Bon, bi ma ñëwee aussi dafa bokk sama projet, ma porté ko, porté ko, porté ko. C'était pas facile. Lii c'est l'avenir de football yoffois. Lii c'est un accès revenu pour équipe bi, parce que nag boo amee sa terrain, am sa académie, je pense que tu peux réussir sur beaucoup de choses. Beaucoup de choses, c'est quoi? Sur le plan de la formation et sur le plan des revenus. De Yoff, Nord Foire, Ouest Foire, fépp gars yi ñi ngi ñëw dëpp barki démb di inscrire. Kon sant Yàlla, di ñaan Yàlla rek aussi vraiment projet bi nekk un projet bu nga xamee nii Sénégal yëpp la. C'est pas un problème de Yoff tout court, mais c'est un projet boo nga xamee ni képp koo xamee ni yaa ngi Sénégal rek nga bëgg sa doom sur le plan sport rek, ñu ngi lay tàllal loxo quoi, franchement. Donc dans un premier temps, c'est les U15, U13, U14, U8, U10 ba U5 ans. Donc léegi nag sur le plan nga xamee ni xale yi nga xam ne jàng, on a fait un calendrier de trois fois dans la semaine. C'est le mercredi soir à 15 heures jusqu'à 17 heures et le samedi matin et de 8 heures jusqu'à 10 heures, le dimanche matin aussi. Coach yi aussi, je pense que RS Yoff am na ay coach yoo xam ne ñoo doon entraîné cadets yi, juniors yi, ñu si bëri dañu yoon école de football adhéré si affaire bi aussi. Am ay coach yoo xam ne c'est des formateurs, am ay diplômes. Je pense que ñooñu la ñuy rattaché aussi si académie bi. Et puis bu gën a yaatu tamit aussi, ñu gën ko yaatal. Mais daal y a des responsables yi nga xam ne vraiment dañ leen si compte. Aussi sur le plan d'organisation aussi, y a des fiches techniques yoo xam ne préparé ko pour xale yi et des fiches techniques yoo xam ne lépp a ngi si pour la santé du gosse, ay visite médicale yoo xam ne ni képp nga xam ne da ngay dugg si académie bi rek, dana defal visite médicale, xool sa côté santé, tout comme ça. Il y aura des badges et puis il y aura des équipements. Bon, lépp li nga xam ne daal war na si académie daal, vraiment on en a déjà parlé pour teg.
Moussa Badiane, directeur sportif bu RS Yoff, itam doon ancien international, gannaaw académie bi ñu daal di taxawal ni ki tey, académie football ca stade bu Yoff bu Renaissance bu Yoff. Ñu mi ngi woon ci micro Moustapha Fall. Ñu daal di àddu ca Mbarkeji ak nawetaan foofu yi nga xam ne ni ñu ngi fa doon amal final zonal bi nga xam ne ASC Renaissance moom moo ko daal di jël ci kanamu ASC Leyti ci li nga xam ne moom moo di tiro bi, 3 bal ci 1 moom la koy daal di daan. Jibril Bayid Sow moom di woon parrain bi, mi ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di organisation finale boobu, waaye itamit mi ngi tàllal loxo autorité yi ngir ñu saytuwaat boobu gox, amal fa li nga xam ne moom moo di taxawaayu stade bu mucc ayib, bu ko defee ndaw ñi gën a mën a wëyal li nga xam ne moom moo di tàggat yaram gi. Mënees nañ ci ànd ak Baye Assane Diaw.
Muy final bu àndoon nag mbuti fii ci Barkédji. ASC Renaissance di équipe boo xamante ni ñi ngi koy door a sos, moo jël ndam li ci kaw ASC Leyti Dia te féeti ci jagal yi. Doudou Thiam mooy entraîneur ASC Renaissance.
Xaar ñu woon ni daañu dem ak équipe bi ba tiro bi, parce que am na fu ñuy jotoon jaar. Donc c'est la deuxième rencontre. Xamoon naa ni aussi du yomb suñu diggante ak ñoom. Lépp joueur yi la, lépp ñoom la. Man juste seen gannaaw laa nekk rek di leen yokk doole et puis on travaille ce qu'il faut et je les pousse en avant que ñoom ñooy lépp.
Muy final boo xamante ni amal nañ ko ci anam yu mucc ayib, di kàddu yi Jibril Bahey di Sow moom lañ dara jaale woon bile final.
Ñu ngi féliciter ASC Renaissance mi gagné coupe bi, mais également ASC Leyti Dia aussi ñu ngi leen di ndokkeel ci seen njàmbaarte bi ñu wone ci terrain bi.
Moom parrain bi di ñaan ñu tabax benn stade fii ci commune bu Barkédji ngir football bi gën a mën a ñoŋ.
Gis nañ ne terrain bi amul sécurité, terrain bi aussi dafa bëri suuf, amaana sax ñi am ñi asthme duñ fa mën a noy. Ñu ngi sàkku ci autorité, notamment le ministre du sport, mu jàppale commune de Barkédji ñu am terrain bi nga xam ne même su fekkee ne synthétique lay doon, ba pare mu am des grilles de protection, ndaxte sécurité joueurs yi ak arbitre yi sax c'est pas assuré ci terrain bi ma gis tey.
Final bi nag ñu amal ko ci anam yu mucc ayib, teel ko door ba laata muy lëndëm ak daal dinay jeex, ndax ñàkkum éclairage bi moo taxoon ba ñii di joueurs yi ak ñi seetaan si woon final bi, ku si nekk ñibbi nga sa kër ci jàmm ak salaam. Baye Assane Diaw, Barkédji, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Mënees nañu jeexal sport weekend ca bitim réew, ca Angleterre, nga xam ne ñu ngi doon doxal li nga xam ne ni moom la ñuy wooyee Boxing Day ak 19eelu bëccëg bi. Mënees nañ ci jàpp Manchester City mi retrouvé ay couleur gannaaw ba mu fekki see Leicester daan ko 2 bal ci dara. Ci boobee jamono Liverpool itam ma ngay gën a dëggal boppam ca boobi championnat, 5 bal ci dara la fekki West Ham daal di koy daan. Crystal Palace ak Ismaïla Sarr titulaire daan kii di Southampton 2 bal ci 1. Nottingham Forest, surprise u saison bile, moom fekki Everton bu Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye bokk ci boobu jogante, daan leen 2 bal ci dara. Tembo 2-2 ci diggante Fulham ak Bournemouth. Daanaka boobi résultat itam moo dox ci diggante Tottenham bu Pape Matar Sarr ak Wolverhampton. Moo waral ci classement bi kon Liverpool ba tey mooy féete kaw, am 40 poñ ak 5. Nottingham Forest, surprise bi, am 37 poñ. 36 poñ moom la Arsenal di am ci ñetteelu place bi. Chelsea ak City ñoo cay daal di topp ci li nga xam ne moom moo di boobi classement. Ca Italie, ñeenti jongante moom lañ doon doxal ak li nga xam ne moom moo di 18eelu bëccëg bi. Tembo 2-2 ci diggante Udinese ak Torino. Kii di Napoli daan Venezia 1 bal ci dara. Ki nga xam ne ni moom moo di Juventus di la vieille dame, moom dafa daal di tembo ak ki nga xam ne ni moom moo di la Viola mi ñuy wooye Fiorentina. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Milan AC ak AS Rome ña ngay doxal, 10 simili moo ca des, ñu nga defagum 1-1.